Jënd naa xaru tabaski pour xale bu jigéen bi. Jox naa ko xaalis bu bari pour ay yéreem yu mu war a jënd. Ci la ma laaj greffage yu cheveux naturel buy jar 200 000, ma jox ko 150 000, war koo dolliwaat 50 000. Nee na ma am na mbëggeel bu baax ci man, bëgg na ma. Après tabaski rek ñu daal di fas sëy bi. Gis naa ab photo ci profilam, ma laaj ko, mu ni ma sama rakk bu góor la. Bu ma ko laajee sa rakk bu góor bi fan la nekk, daf may naan sama rakk bu góor bi de mu ngi woon ca daara ja, day door a ñibbisi. Waa kër gi yépp def nañ ko profil. Pour sama waa kër, sama famille, defaguma dara lu jëm ci tabaski bi ci kër ga. Te bu dee te li jëm ci xale bu jigéen bi, defar naa ko lépp lu jëm ci tabaski. Lépp lu ma jot a dépensé ci xale bu jigéen bi, bu ma ko gëstoo wàññi ko, mu ngi toll ci 600 000. Bu ma yeewoo ab suba, ma xool xale bu jigéen bi ci boppam jël na sama numéro, bloqué ko. Ma àbbu beneen téléphone jéem koo contacter, ma xool mu ngi jàll. Ci laay xool profilam foofu, ku góor ki mu newoon ne rakkam la, daara la jóge, du moom, jëkkëram moom la def profil, jot na marié ak moom ba pare. Waxtu bi muy wax ak man, muy préparer lépp, booba la sëy bi taxaw, mu ngi doon pare mariage am ak ku góor ki. Te jot na sax waxtaan ak samay parents, samay waajur, ba samay waajur jàpp nañu ne tabaski bi bu paasee ci jàmm dañuy daal di dem fas sëy bi foofu. Tata Cécile, am naa lu ma metti, sama xol bi metti na ma, metti na torop. Xale bi lim ma def nii, léegi man nan laa war a def? Sama góor, xamatuma lan ngay def. Bu may def vidéo yi ngeen defa ne damay fontu wala damay foo. Du ngeen seetaan vidéo yi ba ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk ak fan ngeen ko dul teg. Ngay dépassé xaalis bu toll ni 600 000 ci xale bu jigéen, xale boo xamul. Te bu may def live, fleur bu 20 sax dooma ko sànni. Waxuma la ne soxla naa fleur yi nga envoyé, yi nga ma war a envoyé, ndax sa xaalis soxlawuma ko. Mais nee naa leen dee leen seetaan vidéo yi, seetaan leen vidéo yi, parce que lépp lu ma wax ci vidéo yi dafa am. Man fenuma, lépp lu ma ci wax rekk dëgg gi la. Man dëgg rekk lay dox te moom lay wax. Bu beneen yoonee di nga yeewu bu baax a baax, waaye xaalis bi jot na dem ba pare. Lim leen di wax mu ngi nii. Moo tax ma ni leen daw leen ci sama chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy la tudd, ngeen xool lépp lu fa nekk, dina leen dimbali te dina yeete, dina ubbi seen bët. Bu leen kenn nettali, dem leen xool ndax ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk. Tàmbale naa di def ay film yu ndaw. Nii may wax ak yéen, lancé naa fa ñetti film, ñu ngi foofu ci chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy. Ci biir réseaux sociaux yi am naa 130 000 ñoo xamante ni ñu ngi topp sama ginnaaw. Mais film yi ma jot a lancé nii, awma sa 500 personnes yoo xamante ni xool nañ ko, seetaan nañ ko. Après ngeen delluwaat ginnaaw ñëw jooy si ci Tata Cécile. Seetaan leen film yi te partagé ko. Dama nekk di yeete bépp secret jigéen bu nëbbu ak bépp secret góor bu nëbbu. Daw leen ngeen abonné ji foofu, yéen ñëpp na ngeen abonné foofu, ndax di ngeen ma gërëm te du ngeen ko rëccu mukk. Même bu ngeen ma bëggul, dem leen ngeen abonné te ngeen seetaan ko,